Histoire biñ leen andiloon tey mi ngi daloon benn waajoo xam ne bëgg a génn ci ak pauvreté ak fuqale gu mu fuqale woon ci alal, moo tax ba mu sacrifier liberté doomam, waaye sacrifier waale bosam. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën si jëlee ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mu ngi daloon benn paa boo xam ne jëkkëru doomam, maanaam goroom, moom moo ko defoon mbindaanu personnel am. Ndax jëkkëru doomam jooju dafa nekkoon waaju riisoon lool, ju amoon alal, ju amoon pouvoir, ju amoon ay relation ci dëkk ba nga xam ne fa la dëkk. Jëkkëru doomam jooju nag mi ngi tuddoon Yuusu. Waaye Yuusu daanaka moom ak paa bi lu ñu magantee bariwul, maanaam ay maas lañ rek. Yuusu nag ànd ak alalam ju bari jooju yépp, ku bonoon la, ku soxoroon la, ku rëyoon la, ku amul woon benn yërmande ci nit yi la. Nga xam ne moom dafa jàppoon na sax moom moo gën a kawe nit yi ñépp, ay moomeelam lañ. Waaye Yuusu demoon ba yaakaar ne sax alalam ji permettre na ko mu moom nit yi, wala mu yilif leen, wala sax mu gën leen. Loolu nag génnewu si woon soxnaam su ndaw si nga xamante ne daanaka moroomu doomam la, te mu tuddoon Yaama. Yaama nga xam ne ñemewul sax wax tànk jox ko autorisation. Nga xam ne Yaama, premier jour bi mu ñëwee si kër gi, ci la ko Yuusu xamalee que ne sama moomeel nga léegi, comme ni ma moomee sama kër yi, moom sama oto yi, noonu laa la moomee. Daa di koy xamal ne ko amoo droit wax tànk joxuma la autorisation, amoo droit reetaan tànk joxuma la autorisation, waaye amoo droit sax toog tànk joxuma la autorisation. Yaama nag moom daa di choqué, waaye daal na ko: xanaa da ngay kaf? Da nga bëgg a wax ne amoo droit wax tànk joxuma ci autorisation? Waaye ci saase ci la ko jëkkëram ji te mooy Yuusu daa di mbéj mbéj bu saf sàpp, daat ne ko wax bi nga wax te joxuma la autorisation moo waral lii. Jour boobu ci la musiba ak i naqar commencé ci dunduk Yaama, waaye Yaama comprendre que ne moom léegi jaam la ci biir kër gi nga xam ne moom la nekk. Nga xam ne Yaama du wax, du reetaan, du kaf, du def dara, ndax lépp lum si def rek ñu mbugal ko mbugal mu tar ngir lim ko def te ñaanul autorisation. Yaama doon dund naqar ak misère bu métte mét ci biir kër borom këram boobu nga xam ne mooy Yuusu. Mindaan yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi tam ñu yërëmoon ko lool, ñeewantaloon ko lool ci souffrance bi nga xam ne moom lay dund, waaye kenn ñemewu ko woon a sauver, kenn osewul woon dimbali ko, ngir kenn ñemewul woon ki nga xam ne mooy Yuusu. Ba ci sax papaam ji nga xam ne moo ko may, papaam bi nga xam ne moom la Yuusu def mbindaan personnel am quelques weer après mariage bi. Ndax papaam bi nga xamee ne may na doomam ji di Yaama Yuusu ba pare, daf daal di commencé nag yëg boppam, commencé di xeeb waa dëkk ba nga xam ne fa la dëkk, ndax papaam ca village ba la dëkkoon. Mu commencé di xeeb waa dëkk ba, waaye di leen xamal que ne doomam jëkkër bu riche la am. Ci noonu la décidé aménager dem ca ville ba dëkki fa, ngir jàpp na ne su demee goroom dina ko dimbali, taxawu ko. Waaye bu mu demee ci Yuusu, daal di koy leb 5 millions ngir mën a ut fu mu dëkk, waaye commencé business boo xam ne dina ci mën a suqaliku, génn ci pauvreté gi mu nekkee. Ndakate Yuusu daf ko piégé ci lebal boobu nga xam ne moom la ko lebaloon 5 millions yooyu, waaye tourné di ko ci menacé ci police, def ko mbindaan personnel am le feek bor bi di mat. Nga xam ne Yuusu du bàyyi benn occasion boo xam ne mën na faa toroxal Yaama ak papaam te du ko def. Fu mu toll da leen toroxal, di leen xas, di leen tuutal, waaye di leen sax tëkku ci bis bu ñu moyee ay ndigalam, ay réglam yi nga xam ne moom la teg ci kër gi. Nga xam ne benn bis sax Yuusu dafa jóge woon voyage d'affaires, waaye bi mu ñëwee mu fekk Yaama ak papaam toog ci salon bi di waxtaan ba Yaama di reetaan, reetaan bi nga xam ne gëj na ko def yàgg na depuis ba mu duggee ci kër gi ba tey, ndax papam daf ko doon nettali benn histoire bu xawoon a xoromu bu xawoon ca dëkk ba, mu ci doon reetaan. Waaye Yuusu bi mu yemee ci loolu daf daal di mer lool, daat ne: ah, kon ndakate yéen su ma génnee lii mooy nekk sama kër, lii mooy xew sama kër, toog ci sama salon, toog ci samay chaise di reetaan di mal ne ay bàyyi ma. Ñoom ñaar ñëpp tamit ñu daal di tiit, muy Yaama ak papaam yépp, ndax xam nañ lan moo leen ci nar a fekk. Ci la papa Yaama daal di commencé di expliquer, daal na ko defuñ dara, teggiwuñ sa ay ndigal. Waaye avant mu doon daaneel rek, ci la ko Yuusu daal di koy mbéjee ci kanamu doomam, mbéj bu tar bu méttee métti, daal na ko: lu tax ngay wax te joxuma la autorisation? Ndax dangaa fàtte sa position ci kër gi, yow màgget mu dof mi? Daal di yuuxu, meroon lool, waaye daat ne ko saa boo moyee samay ndigal, saa boo jëfee dara ci joxuma la ci permission, 1 million dolli.
Ko na ci bor bi nga xam ne moom nga ma yoreel. Waaye papa Yaama daal di jaaxle, comprendre loolu naka la man demee. Ci la Yuusu daal di génnee benn papier boo xam ne papa Yaama moo ko signé woon ay mois ci ginnaaw bi muy leb ci 5 millions yi ci Yuusu. Papier boobu mu ko joxoon mu signé ko, ndekete dañ cay def que ne heure bu moyee ndigalam rek, 1 million day dollikuwaat ci bor bi. Waaye papa Yaama, jamono ba muy signé loola, boobu dafa gumba woon ci bëgg gu mu bëggoon alal, fuqale gu mu fuqale woon ci alal ak yàkkamti gu mu yàkkamti woon a jot alal bi, changer vie wam. Loolu moo taxoon sax ba xoolu woon lan la doon signé, waaye demoon ba jàpp ne sax Yuusu daal ku ko Yàlla andil la rek ngir mu changer seen vie, changer vie wu famille. Ci noonu la ko Yuusu wanee fi ñu bind loolu. Waaye papa Yaama àddinaam yépp tukki, mu sukk ci suuf waaye di jooy jooy yu metti. Yaama taxaw taxaw di gis boroom këram di toroxal papaam te munu ko woon faj, munu ci woon dara. Mu amoon naqar bu rëy rëy. Ci la papaam sukkee di jooy waaye di rëccu, di rëccu li mu maye doomam, li mu forcé doomam ci mariage bu xam ne doomam bugg ko ay weer ci ginnaaw. Ndax Yaama moom ak papaam ñi ngi dëkkoon ca village ba. Yaayam dafa gaañu woon bi nga xam ne mi ngi nekk xale bu ndaw. Papaam moo ko yar, waaye mu déggaloon papaam, yam ci ay loxoom tamit. Waaye papaam benn bis Yuusu dafa ñëw ca dëkk ba, ñëw ba ca këram, xamal ko ne ko dafa gis doomam ji di Yaama, mu bëgg ko, bëgg koo def soxna. Papa Yaama nag kontaanoon trop. Le fait que mu gis que ne Yuusu ku am alal la, ku riche la rek, tax na ba xool moom mooy kan, lan mooy jikkoom, ndax doomam bëgg na ko wala ndax moom Yuusu mën na yor jigéen. Waaye xoolul tamit sax que ne Yuusu mage na doomam ji lu ëpp 30 ans. Moom daal li ko intéressé woon rek mooy alal ji nga xam ne moom la ci tudd. Moom daal fuqale gu mu fuqale woon ci alal ak bëgg gu mu bëggoon a riche ak yàkkamti gu mu yàkkamti woon a génn ci pauvreté tax na mu nangu mariage boobu sans mu ci hésiter benn yoon wala muy xool lan moo ci mën a dal doomam. Noonu la d'accord ci mariage boobu. Waaye bi doomam ji di Yaama ñëwee, mu xamal ko ne ko daf koy maye mu dem sëyi waa ji nga xam ne moom moo fi jóge sànq. Waaye Yaama daal di choqué, daal di ne papaam: "Kii fi jógee mage na ma lu ëpp 30 ans. Papa, naka nga ma mën a mayee koo xam ne mat na ma baay?" Waaye papaam daal di ne ko waa ji ku riche la, ku bëri alal la, ca dëkku ville ba am na fa ay kër yu mel ne palais, am na fa ay oto yu mel ne ay avion, mën na la yor. Noonu la papaam daal di reetaanee, daat ne ko: "Dinaa la ko may semaine bi di ñëw, nga bëgg ko wala nga bañ ko, suñu souffrance man ak yow jeex na, suñu dund dina soppiku." Noonu la Yaama taxawee di jéem a expliquer papaam que ne nekkul ko ne alal mooy sëy, di jéem a expliquer papaam que ne xamul kii, xamul jikkoom, xamul moom mooy kan. Waaye lim doon wax yépp amul woon benn importance, ndax papaam jëloon na décision ba pare ci may ko ki nga xam ne moo ko ñaan si. Noonu la papaam nekkee di préparer mariage bi sans muy bàyyi xel sax que ne Yuusu am na ay doom yu bëree bëri ak yeneen jigéen, ay doom yoo xam ne sax am na ci ñoo xam ne ñoo mag doomam jii di Yaama. Moom daal li ko intéressé woon rek mooy alal ji, ba taxul xoolul lan moo ci mën a fekk doomam. Waaye papaam tamit xoolul tamit que ne doomam jii di Yaama am na benn waay bu mu doon bëgganteel ca dëkk ba bu tuddoon Abdou. Abdou nag moom menuisier la woon ca village ba, waaye dafa bëggoon Yaama lool. Abdou nekkoon ku baaxoon, ku amoon yërmande si moom, waaye ku ko bëggoon lool. Nga xam ne ay at a ngi nii ñoo ngi nekk ñoom ñaar. Nga xam ne Abdou lu daan yàqu kër Yaama moom moo ko daan defar, moo leen daan réparer seen porte yi, lépp luñ fa yàqule moo leen ko réparer te du leen ci fayeeku dara. Waaye Abdou participer na sax si jàngum Yaama jamono ba nga xam ne papaam mi ngi nekkoon si ay difficulté, doon na ko fayal parfois ay mois ngir bëgg gu mu bëggoon Yaama ak yéene ju mu amoon ci moom. Nga xam ne papa Yaama sax joxoon na ko kàddoom ne ko heure bu ñëwee dinañ ko may ki nga xam ne mooy Yaama. Waaye papa Yaama bàyyeetu lool xel, fàtte na loolu lépp ngir alal ji nga xam ne moom la gis. Waaye Abdou bi mu yëgee nouvelle bi ka ne dañuy maye Yaama, ci la daal di dawee dem kër ñoom Yaama. Waaye ba mu eggee mu fekk fa papa Yaama. Ba mu eggee mu daal di sukk ci suuf, commencé di jooy jooy yu metti, di ko saraxu ne ko: "Yaama ko digoon, xam nga ni ma bëggee sa doom Yaama, xam nga li ma pare def ko ngir moom, kon bul ma wor ngir Yàlla." Waaye papa Yaama daf ko xool daal di mel ku koy kokkali, daal ne ko: "Yow nga xam ne menuisier kase nga, xalaat nga ma may la sama doom?" Waaye Abdou commencé di ko saraxu naan ko: "Yaama rek laa bëgg, moom rek laa xam depuis ay at, bul ma def nii." Waaye papa Yaama daal di mer, daat ne ko: "Mbëggeel tabaxul ay kër, mbëggeel jëndul ay oto. Sama doom duma ko bàyyi muy souffrir ak góor bu mel na yow. Dama koy maye mu dem ca ville ba, ca capitale ba, ak góor bu riche bu am alal boo xam ne dana ko traité comme reine." Loolu la ko wax, daal di koy wan ginnaaw, dugg ci këram, tëj portam, bàyyi fa Abdou muy jooy jooy yu metti waaye di ko saraxu. Noonee la mayee doomam ji di Yaama, forcé ko sëy boobee, may ko ki nga xam ne mooy Yuusu. Waaye Yuusu yóbbu ko këram, def ko jaamam, Ndekete lim ko wanoon loolu lépp dara amu si, waaye di ko toroxal, di ko humilier, dem bay toroxaale sax moom papa Yaama, di ko toroxalaale, di ko humiliaale si ab bor boo xam ne moom la ko ameel, bor boo xam ne sax jotuta utiliser xaalis ba, ndax xaalis ba bañ ko ko lebalee ca jour ba ci lañ sàcc xaalis ba. Noonu la papa Yaama yàqee vie wu doomam, sacrifier rêve yi doomam, waaye yàq àddunaam. Doomam dem sax ba mel ne ab poupée, du reetaan, du wax, waaye nekk jaam ca biir kër ga nga xam ne moom la nekk. Waaye moom papa Yaama moom si jëmmam, moom tamit mu nekk mbindaan ca biir kër gi nga xam ne fa la doomam di sëy, di raxas kër gi, di fomp, di raxas oto yi, di dalal gan ñi, waaye ñu koy toroxal occasion bu ñu am toroxal ko, tuutal ko, sewal ko. Waaye sag toroxal buñ ko toroxal daf koy fàttali fuqaleem ak bëgg gu mu bëgg alal. Sak mbéj buñ ko mbéj daf koy fàttali jaay gi mu jaay jëmmi doomam ndax alal. Sak saaga buñ ko saaga daf koy fàttali jiital gu mu jiitaloon alal ci àddinaam, mu koy regretter, di ko réccu, waaye boobu fekk na bay woy na mbuus. Noonu lañ continuer di dund situation yooyu ba benn ngoon Yuusu daa di ñëw, waaye daa di woo papa Yaama ba mu ñëw, mu daa di génne benn cloche daal di koy takkal ci loos bi. Papa Yaama nag daa di jaaxle ndax cloche bi mouvement bu mu def, bu yëkkatee sax loxoom, cloche bi day sonné. Ci noonu la ko Yuusu daal di koy xamalee ne léegi nag foo jublooti wala fooy waaj a egseeti, ñëpp dinañ xam ne yaa ngi ñëw. Bu ko defee dinañ mën a nettoyer foofu ak sa xetu pauvreté gi nga xam ne moom nga yor. Loolu la wax daal di reetaan, waaye ñaari invité yi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci saalam tamit, ñoom ñëpp ñu àndandoo di ko reetaan. Papa Yaama yëg humiliation ak toroxtaange gu rëy rëy. Ci noonu la ne ko cloche bi doo ko tekki lu dul ne sa bor bi danga kaa fay ba mu mat. Waaye daal di toog di naan veeram, daat ne ko bor bi sax léegi egg na ba 10 millions. Ci noonu la Yaama seenee ñuy toroxal papaam, mu daal di gaaw wàcc escalier yi, daal di daw si ñëw, waaye mu gis cloche bi, mu daal di sukk ci suuf, commencé di ñaan ki nga xam ne mooy Yuusu, di ko saraxu ngir mu dindi li nga xam ne moom la takkal papaam. Daat ne ko sama papa mag la, li nga ko teg ci ay souffrance rek doy na, bu ko ci yokkal lii. Waaye Yuusu faalew ko woon, mi ngi continué woon di naan veeram, waaye daal di koy xool, daal di koy reetaan, daan na ko ndax dangaa bëgg ma takkal la yow tamit? Yaama nag amoon lu ko naqari, doon jooy jooy yu metti. Noonu la jógee dem ba si papaam, waaye di ko jéem a yolomalal li nga xam ne moom lañ ko takkal ci baat bi, waaye papaam daat ne ko déedéet, bàyyi ma ak sama gàcca, ma dund ko man kase, ndax mérito naa ko. Mu daat ne doom ji lii daf may fàttali rek ne dama échanger sama bonooru doom, sama bànneexu doom ak xaalis. Yaama nag di jooy jooy yu metti ndax situation yi nga xam ne moom la papaam nekkee munu ko cee génnee, mu naqari woon ko lool. Noonu la papa Yaama continuer di dund sa kër googee, waaye fu mu jegewee wala fu mu jub rek cloche bi day sonné, ndax mouvement bu mu def cloche bi day sonné, suy bale lu mu mën di liggéey cloche bi day sonné. Nga xam ne Yaama parfois day toog néegam di dégg cloche bi di sonné ci manoir bi yépp. Yaama doon ko naqarlu, waaye doon ko jooy jooy metti ndax xamul kenn ku ko mën a sauver ci li mu nekk moom ak papaam. Waaye benn bis Youssou dafa organiser woon benn feetu anniversaire bu rëy rëy pour moom, mu invité woon ci kilifa yi, borom daraja yi ak borom alal yépp ci fête bi. Waaye mu boolee papa Yaama ci ñi nga xam ne ñoo war a servir boisson yi, ne ko gan ñi fi nekk yépp na leen servir ci boisson yi, waaye tafal ko ci yére bi mu soloon serviteur de l'année. Loolu nekkoon humiliation bu rëy rëy rëy. Noonu la papa Yaama jëlee boisson yi di servir, waaye di mel ne kuy lox ba mu tuuru ci benn invité. Waaye Youssou bi mu ko gisee rek daf daal di jug ci saasee dem ba ci moom, daal di koy mbéj mbéj bu tar lool. Ñépp daal di gestu di leen xool, waaye papa Yaama daal di daanu ci suuf, daal di xëm. Noonu la Yaama daal di yuuxoo, waaye daal di daw dem ci papaam sans muy fàttaliku sax que ne Youssou daf koo tegaloon ay règle ci biir kër gi. Noonu la teewee papaam di jooy jooy yu metti, di yuuxu ki koy dimbali. Fekk na ci invité yi am na ci koo xam ne médecin la woon. Noonu la médecin bi daal di gaawee dem xooli ko, dimbali ko, jàppale ko. Waaye bi mu ko xoolee mu réaliser que ne ki nga xam ne mooy papa Yaama faatu na, ñàkk na bakkanam. Ñi nekkoon ci fête gi yépp nag daal di tiit, ñoom ñëpp choqué ci li nga xam ne moom moo xew. Waaye ki nga xam ne mooy Youssou moom di jëkkëru Yaama, moom yëgalu ko woon sax yaramam, daf daat ne de toute façon si mbindaan la dee, moo gënoon muy dee si yalwaan. Ñëpp di ko xool nag, ñi nekkoon foofu ñëpp di ko xool, waaye choqué woon ci waxam joojee. Noonu la Yaama toogee teewu kooru papam bi, waaye amoon lu ko naqari, amoon xol bu brisé, doon jooyu jooyu metti. Waaye kenn ci kilifa yim invité woon daa di jug, Waaye meroon lool, daat na Youssou: "Dëgg la, am nga alal, riche nga, waaye doo Yàlla bay jël ay bakkan." Ñeneen ñi nekkoon ci fête bi yépp commencé di wax, ñuy xool ki nga xam ne mooy Youssou bëtub een, waaye bëtub koo xam ne fatkatu bakkan la. Ci la Youssou daat ne: "Génn leen yéen ñëpp sama kër." Ñoom ñëpp ñu daal di dem. Waaye bi ñu xëyee ci lendemain bi, histoire boobee xewoon ca feetu anniversaire ba moom moo nekk ci journal yi nekk ci dëkk bi yépp. Journal yépp lañ bind que ne homme d'affaires bu riche woon moom moo rey papay jabaram ci benn fête d'anniversaire bu mu organisé woon. Waaye yemuñ ci lool kase, waaye ndekete photoy anniversaire bi yépp fuité na, li xewoon foofu yépp génn na, ba ci sax fi mu ko mbéjee mu daanu. Am na vidéo buy wanee loolu ak ni mu réagiré, ni mu reetaane, yëgalu ko yaramam bi mu yëgee ne faatu na. Lépp mi ngi ci internet bi, ci réseaux sociaux yi ak ci journal yi. Noonu la police commencé di def enquête, waaye daal di dem jàpp ji ki nga xam ne mooy Youssou, menotté ko ngir faat bakkan ak violence conjugale. Waaye loolu lépp moom Youssou yëgalu ko woon yaramam, ndax dafa jàppoon ne ay relation mën na ko génnee ci musiba boobu nga xam ne moom la dugg. Waaye turam li mu taqee, li mu laale ci faat bakkan, ci rey bakkan, taxoon na ba ñëpp wan ko ginnaaw. Turam fuñ ko déggee mu nekk musiba, kenn bëggu ko woon dégg. Relation yi mu amoon, ñëpp wan ko ginnaaw ngir li nga xam ne moom la def. Noonu lañ ko yóbbee tribunal ngir attee ko, waaye mu amoon ay preuve yu leer, yu solide, yu wane que ne moom moo def jéye ji. Ñenn ca ña nekkoon ca fête ba tamit ñëwoon témoigner. Noonu la Yaama ñëwee ci tribunal bi, waaye daal di yéeg ci baar bi, dat ne: "Sama papa daf ma jaay, daf ma jaay ndax alal, daf ma jaay góor boo xam ne daf ma jàppewoon comme moomeelam." Daat ne: "Dëgg la, sama papa def na erreur bu rëy, waaye maa ngi ñaan justice def liggéeyam pour sama papa, waaye pour bépp jigéen boo xam ne mi ngi souffrir ci silence, lépp ngir alal." Waaye mooyam yooyu touché woon ñu bëree bëri ñu nekkoon foofa ak ñeneen ñi leen doon suivre ci réseaux sociaux yi. Ñëpp nag jug ne il faut que justice def liggéeyam ci li nga xam ne moo dal Yaama ak papaam. Ci noonu la ñu tegee Youssou ay daan yu metti, waaye tëj ko 18 ans de prison. Yaama nag xolam daa di féex, donte ne amoon na lu ko naqari lool, waaye mu kontaanoon lool ci ni ko waa dëkk bi yépp taxawoo jàppale ko. Ci noonu la delluwaatee ci dëkku village ba nga xam ne fa la dëkkoon ak papaam, waaye doon ñaanal papaam, doon naqarlu anam bi nga xam ne moom la papaam faatoo. Waaye benn bis dafa toog, amoon lu ko naqari lool, wéetoon lool, di xalaat papaam ak ay waajuram ak moom fi mu nekk ak ni mu mujjee. Waaye fu mu toogee di xalaat noonu, ci la benn oto bu luxe woon daa di gaare ci buntu kër gi, waaye benn waay daa di si génne, daa di ñëw ba si moom, jox ko benn enveloppe. Ci la Yaama jëlee enveloppe bi, waaye daa di koy tijji. Waaye bi mu ko tijjee, mu choqué ngir li nga xam ne moom la gis ci enveloppe bi. Enveloppe bi mi ngi jugee ci avocat wu ki nga xam ne mooy Youssou. Waaye avocat bi di ko xamal que ne ko Youssou dafa faatu ca prison ba nga xam ne fa la nekk, ci ab crise cardiaque bu ko fa daaneel. Waaye mu koy xamal ne tamit que ne Youssou defoon na testament am ndaka lay séddale alalam 5 ans ci ginnaaw, avant mu doon takk ki nga xam ne mooy Yaama. Testament bi nag, alalam ji yëpp doomam yi la ko séddalee, nga xam ne Yaama moom amu ci woon dara, ndax defoon na ko avant mu ko doon takk. Waaye doomam yi, te mooy doomu Youssou yi, mere gi ñu mere woon seen papa ngir comportement gi mu amee woon ak yëg gi ñu yëg ni mu toroxalee Yaama ak papaam ak mbir mu siiw ci internet bi, taxoon ñu amoon yërmande ci moom, daal di koy jox benn manoir bu rafet bu nekkoon ca ville ba, waaye jox ko lu toll ci 120 millions ci kontam. Yaama nag daal di choqué woon, am mbetteel bu rëy rëy, ndax musul woon yaakaar li nga xamante ne nii moom lañ ko jox. Ci noonu nag ci la Yaama ne il faut que mu reprendre vie am en main, il faut que mu defaraat vie am, réaliser ay rêvam yi nga xam ne moom la ko papaam xañoon. Noonu la Yaama delluwaatee ca ville ba, waaye jël xaalis boobee ñu ko joxoon, ubbi si benn place bu mag a mag doon si ñaw, ndax moom dafa amoon ay compétence si ñaw. Waaye noonu la demee jël liggéeyam boobu, fonk ko, respecté ko, dem ci à fond. Nga xam ne biñ ci tegee 5 ans, place am boobu dafa mujjee nekk place bu mag a mag a mag, waaye mu créer benn marque de vêtement bu mag a mag boo xam ne kilifa yi, borom alal yi ak borom daraja yépp moom la ñuy sol. Waaye benn bis Yaama dafa organiser benn défilé international bu magoon boo xam ne kilifa yépp sa teewoon, waaye mu dajee fa ak ki nga xam ne mooy Abdou, muy menuisier boobee nga xam ne moom la bëgganteeloon ca dëkk ba te papaam tàqale woon leen. Nga xam ne ay at a ngi nii mu ko doon wër, wër na ko fu nekk, laajte ko fu nekk, waaye kenn xamul woon ci lan la nekk, ndax ñépp dañ ko xamaloon que ne bi ko papaam mayee ba mu dem, Abdou daf daal di génn dëkk ba, quitté dëkk ba. Yaama nag wër ko ba amatu ci woon sax yaakaar. Tey moom la dajeel ci défilé bi nga xam ne moom la organisé woon. Nga xam ne Yaama bi mu ko gisee sax gëmewu ko. Noonu la daal di demee si moom, Waaye gis ko mu changé, nekk beneen nit, mu kontaanoon trop. Waaye Yaama daal di koy jéggalu ci li nga xamante ne moom la ko papaam def. Rangooñ yi di toq, waaye mu daal dina ko seet naa la fu nekk. Waaye Abdou daal di koy xool, daal di koy fompa rangooñ yi, daal dina ko amaloo ma benn ak. Noonu la ñu toogee ci benn restaurant ngoon boobu, waaye di waxtaane li nga xam ne mooy xew année yi jàll seen ginnaaw yépp. Ci la ko Abdou xamalee que ne ginnaaw ba nga xamee ne papa may na ko mu dem sëyi, moom daf daal di génn dëkk ba ànd ak xol bu naqari, meroon lool, waaye demoon ci beneen ville, doon fa liggéey ci benn atelier, di fa liggéey ay meuble, waaye doon économiser xaalisam ngir mën ko investir ci benn business. Noonu la ko Yàlla booleele ak benn waaju baax bu intéressé woon moom ci liggéeyam. Noonu la Abdou commencé di liggéeyal waajoo ji, waaye waa ji financé ko ba mu dem fi nga xam ne mooy Europe, def fa formation, waaye ñibbisiwaat créer markam boo xam ne ay décoration de luxe lay proposé yu amoon inspiration africaine, nga xam ne hôtel yeeg bërëb yu luxe yeeg ñépp markam lañu taamu ngir décorer seen ay bërëb. Loolu defoon ko ku riche woon, ku bëri woon alal, waaye ku amoon daraja ci dëkk ba nga xam ne fa la dëkk. Noonu lañ toogee ñoom ñaar di waxtaan, di reetaan, waaye parfois ñu jooy ci li nga xam ne moo leen dal ci année yi weesu yépp. Waaye quelques mois la ñu nekk, Abdou daal di koy demander mariage, ndax dafa bëggoon Yaama lool, waaye bëggul woon mu rëccaat ko benn yoon ci viwam. Yaama daal di nangu, waaye kontaanoon lool ci lu mu retrouvé waat bonheuram ginnaaw naqar yi mu passé yépp ak souffrance bi mu passé yépp. Noonu lañ sëyee ñoom ñaar, ñu doon dund vie couple bu neexoon lool, bu amoon bonheur, bu amoon mbégte bu bëree bëri. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool, waaye ñu jàngee ci histoire bi que ne fukkale ak gumba ci topp alal mën na la sànk, ndax papa Yaamakat désespoir bu mu amoon ci génn ci ak pauvreté ak jiital gu mu jiitaloon alal ci ak dundam, loolu moo taxoon ba mu sacrifier liberté doomam, bonheuru doomam, jaay doomam comme jaam, tàbbal ko ci ay loxo yu ko sànk, waaye sànkaale ko moom baayam. Waaye bewug Yuusu akuk rëyam ak jàpp gi mu jàppoon ne moo gën nit di leen toroxal, dafa ñuy fàttali rek ne alal su àndut ak daraay nite lu dangereux la. Waaye tamit ku dëkk ci di toroxal nit yi, yàgg yàgg ci torox tàng ngay mujj, mu ngi yeex ak mu gaaw. Lii moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàttee like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.